Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Mbokk yi, ñu ngi am mbégte kontaante ci ñi ñuy suivre Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen siyaar. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy Pikine, écurie Falaye Baldé, seet si ki nga xam te ne bi mooy Jules Baldé, nekk ci écurie bi di tàggat xale yi, di def si ñoom li nga xam te mooy lu war ci diggante course ak athlète bi. Moom la ñu fas yéene waxtaan nag. Ku ne xam ne ñu ngi jëm ci journée bu am solo, muy le 14 wala bokk muy le 7 août, diggante Gris Bordeaux ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Jules, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar, maa ngi leen nuyu, di nuyu monde entier bi yëpp, di leen sant, di leen ziar, di leen baalu ak si julli bi ñu jógee.
Naka écurie bi?
Waaye ñu sant Yàlla baax ba ñu waaw ñu si kam taqale rek.
Xale yi dinañ ma chaque jour yaa ngi bàyyi sa activité, bàyyi sa lépp, ñëw toog di leen accompagner, di leen jàppale.
Waaw, samay doom lañu, man loolu ma sama warugar, waaw.
Mais temps yi mooy loolu de.
Waaw, sant Yàlla rek, ñu sant Yàlla bu baax a baax rek.
Mais le 7 muy journée bu am solo diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye. Ñu bëree woon 31 mars 2018, Balla am ndam ci kaw par décision arbitre. Ñu ngi jëmaat le 7, noo gisee combat boobu?
Waaw, combat bu neex la, combat boo xam ne combat bu neex la, dëkk ku nekk tëkk na sa morom. Waaw, bëre woon nañ, Balla Gaye am ndam, mën nañu bëriwaat, Balla Gaye amaat ndam.
Ndax loolu dina yomb?
Ah waaw, non, lu yomb amul fenn àdduna, àdduna amul fenn fu yomb, lu yomb amul. Waaw, liggéey la rek.
Dañu gis combat bi, enjeu bi dafa xaw a bari si ñaari mbër yëpp. Gris Bordeaux ñu ne mooy troisième tigre de Fass, ba léegi gars yi ñu ngi koy xaar, te xale yi ci biir écurie Fass ñi ngi màgg. Balla Gaye signé 4 avance, perte benn combat bi, jëm ci troisième combat bi. Ndax combat bi nan la ko war a mën a entamer ba am ci ndam ci diggante ma Gris Bordeaux?
Waaw, comme day préparé rek, comme ni mu préparé woon rek, day préparé rek. Préparation égale préparation rek, taxaw rek, gëm boppam rek moo fi nekk. Ah, lamb gëm sa bopp dong la, waaw.
Ñu ngi summeeku, ñu gis seen état de forme, mais ñu bëri d'accorduñ ci état bi. Ndax loolu tamit noo ko gisee?
Non, du loolu, état forme yooyu, yaram bu bàyyi bokk la résistance. Waaye yaram mun na bàyyi, waaw, mun na am résistance ci biir. Parce que jumeau yi da ngay gis ñu toll yaram bi palax palax, boo dalee seen kaw day mel ni kër nga dal, waaw.
Gris Bordeaux toog su ma jumalee 4 ans bëriwul. Balla jóge ci combat, mi ngi doon compétir digganteem ak Bombardier. Ndax ñoom état bi la ñu war a indil amateur yi?
Non, bokkul. Gris Bordeaux dafa toog kii bëriwul, Balla moo ko dafa jóge ci combat. Waaw, diggante moom Bombardier wax ne am na lu nekk ci moom, waaw.
Mais ñenn ñi dañoo xeeb état bi mu yor.
Non, ah, bu xeeb, xam nga nit ki moom doo gis xeeb état am. Moom état bi xam na li mu duy, xam na li mu liggéey. Moom jarul xeeb, waaw.
Moment bi ni nga gisee Balla Gaye, ndax am nga yaakaar ci combat bi?
Na si yaakaar bu baax a baax, ah waaw.
Jules, naka la fas yéene taxawee ci journée boobu?
Waaw, ñoo taxaw de employé sama raq, gunge ko ba Yàlla may ko ndam.
Mbër bu toll ci wàccaay jëm ci combat, ñuy dégg ñenn ñi la gën a jege am séparation, ndax loolu du xaw a métti tuuti wala mu am lu mu ci carrière, ci mandalu mbër mi?
Waaw, léegi dafa bokk si làmb, am na sëriñ yoo xam ne dañuy def tëddale leen ngeen xuloo yooyu nangam sangam, waan dara lu gëm-gëm si digg géew bi la.
Day am ci biir làmb.
Waaw, dem si làmb nga dem ko xam ne sa copain la, dem ba làmb jege ñu dëddale leen, xabtal la ku xabtal kale ngeen xuloo. Waaye loolu dara, digg géew bi moom mooy lépp. Ah, moom Gris Bordeaux digg géew bi la, waaw, loolu dara.
Jàpp nga ni combat bi dina am différence par rapport ak combat bi ñu njëkkoon a bëre, ni mu diiree, ñu bëree ko cons ko dem ardo dikkaat?
Waaw, bii mun nañ cons, mun nañ cons, mun na si am. Waaye naxante moo si yëpp.
Naxante la.
Waaw, naxante si yëpp.
Ku gën a muus mooy daan.
Ku gën a muus mooy daan, waaw.
Mais Gris Bordeaux dafa ni Balla mënut a bëre 5 minutes.
Balla mënu ba moom, non, boo waxee loolu day wax lu ko neex rek. Bal ñaata minute la bëre Balla bëre moom? Bul am bul la sam micro rek ngay xajamal naan mënu bëre 5 minutes, na waxat normal rek, bëre na lu ëpp lool.
Waaw, nee na bee passé li mu yoroon ak bii moo bokkatul, moo tax.
Waaye moom état bi te moom kooku mujjee ko bëre bu mu sànni xeer waaye. Logiquement.
Gëmoo loolu kon yow?
Non, gëwuma loolu de. Waaw, kii bëre temps passé ba mbërje, bëri na ba mbërje, ñaata minute la bëre ba mbërje? Waaw, kon donc wax loolu xam nga affaire nag comme signature contrat la rek, ñoom ñaar sànnante xeer, waa neexal la, waaw, balagante, loolu moo am si làmb ji.
Balla, loo koy moytuloo ci Gris Bordeaux?
Balla, non, kooku secret la kooku, waaw, non, déedéet.
Mais dañu daan gis Ama Baldé daraan ànd ak Balla Gaye fu ci combat jegeen, ñoom ñaar ñu ànd liggéey, mais dafa mel ni bii tamit dafa amul de.
Non, dafa tomben combat Ama combat Balla Gaye Modou Lo. Waaw, Balla Ama di ko jàppale, waaw. Te Balla Gaye dafa jël combat yoo xam ne ko dafa bëri, te combat dafa jël combat yoo xam ne boo Pikine la, am na ay Pikine, te bu tey bu la gisee ama ànd waa Balla Gaye, ñu ne wala nangam sangam, Pikine dafa taray Pikine nangam sangam, loolu rek mooy tox.
Da ngeen daw loolu.
Non, man daw man Balla Gaye sama mbokk la, man Balla Gaye, man dama leen man amul yoo xam ne amul ay ragal ragal doy, man dugg ma si yoon, man Balla Gaye sama mbokk la.
Mais Balla bu jógee ci combat bi tamit mi ngi jëm ci beneen combat, te Pikine la koy bëral.
Yàlla bëri waa Pikine sama mbokk la.
Waaw, ni sa mbokk sa mbokk la, bu fekkee waa bëre Pikine day war a bëre Pikine, waaw, sa mbokk sa mbokk la.
Mais su waree bëri waa Pikine, Jules nu muy taxawee?
Bëre Pikine sama mbokk, dëgg dëgg ma la bëre sama rakk sa ama, dama leen nit sa mbokk la. Comprendre nit boo way dee da ngay dee sa dëgg. Sa mbokk la, bu bëre Pikine sama new si, waaye moom waa Pikine lay bëre, waaye sama mbokk la. Waaw, loolu yàqu suñu mbokk, déedéet.
Diggante ma Gris Bordeaux, loo jàpp ne moo koy jeexal?
Non, ah, bëree koy jeexal, bëree koy jeexal, xeex xeex mooy jeexal, bëree koy jeexal.
Da koy door mu daanu de.
Ah, xam nga micro moom tey man boo ma samp micro tey ma war a bëree, ma lay door daan. Li am suba Yàlla rek ko xam.
Yàlla mooy borom suba.
Mooy suba, nit ki day am yaakaar rek ne lii la bëgg, wante li am suba borom bi rek moo xam de, barke Sëñ Bamba.
Tey kon ñi ngi xaar combat bi, Jules ànd ak Balla ci biir géew bi.
Waaw.
Yor ay bagages.
Non, du may rey bagage, mën naa bagage yow lii daan mbër ñoo làmb ja si kër lay nekk.
Mais ñi ngi xaar nga ànd ak moom ci journée bi.
Damay ànd bañ ànd ak moom, ànd ak moom ëmb ko, sama yàgg naa ko ëmbut, ànd ak ëmb ko.
Combat bi est-ce que diisul si Balla?
Balla bëre Yékini nga xam ne kenn musu kenn daanu ko, Balla daan ko nga naan di Balla.
Non, ndax comme quatre avance yi mu signé, perte na benn bi diggante bi.
Compétition la rek, dafa bëgg ko benn compétition la bëgg rek moo tax mu jël, mel ni ko bëri tournoi rek. Compétition la bëgg rek moo tax mu jël quatre avancé rek. Waaw, loolu la.
Kon am nga yaakaar le 7 août bu arbitre bi génn seen diggante?
Non, da koy defar affaire mu kii xam na Balla Gaye.
Mais nee na bii daanoog joxe bakkan bi la yemale.
Mooy chaque jour ma wax ko. Làmb moom lu ne nga wax. Affaire boo nee ba digg yow arbitre làmb leen ba ne far. Non, li nga waxoon, loo waxoon da nga si génn.
Xam-xam bu day réer.
Loo wax da nga si génn laa wax.
Te loolu mën na ko arrivé moom.
Ah waaw, yow.
Jules, bëgg naa ci yow.
Ok, delloo naa la ziar.
Te kontaan te tey nag ba tey maa ngi fii ci écurie Falaye Baldé, jàkkaarloog suma père, père Bakhoum. Père, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay bu baax, di ñaan sama borom may ñu tawfiix rek. Waaw, loolu daal la, maa ngi sant bu baax.
Suma xarit, suma papa.
Waaw, loolu leer na.
Borom Pikine.
Waaw, loolu dëgg la.
Borom Yaraax.
Loolu leer na.
Borom Colobane.
Ah, léegi nga xam ma de.
Père, naka làmb ji?
Ñoo làmb ji nag mu ngi fi, ah, xam naa nag ci catu làmb ji lañ nekk, comme ñoo ngi ne ci fin saison bi. Ah, dañu ñaan Yàlla rek lépp yegg ci jàmm, bañ a incident ma am dara, bañ a am, lépp yegg commencé ndoo ci jàmm, yegg ci jàmm, loolu lañ ñaan.
Boo dee résumé maanaam saison bi fi mu débuté ba ñu ngi bëgg a egg ci tëjtal bi, loo jàpp ne lañ ci war a yokk?
Bon, liñ ci war a yokk mooy ni ñu nañuy bàyyi, dañu bàyyi yu ci baree bari yi di gàllankoor làmb, ñu koy insister ci ko di ci kaw monde làmb. Loolu bokk na ci li gën a tardé làmb ji, parce que làmb ji sport yu bari ubbi na, làmb ubbiwul, loolu nag day yàq làmb. Deuxième fois, am na ci yu baree bari yoo xam ne yi mën naa ne, xam naa ne loolu waxtaan la war a doon suñu diggante ñun ak CNG, surtout nag le ménager ak les chefs d'écurie ak su dee école yi, bon, ak itam membre staff yi nga xam ne yi ñëpp ñoo ŋànk làmb. Dafa jaadu nag bu làmb bëree ci kàttanu bu ñuy bëralee ci kàttanu Yàlla ñëpp dajee, ndax loolu dañu ko daan def, mais xam naa ne ni ñu ko daan defee ak ni ñu koy defee léegi xëy na daa xaw a wuute, waaye daal daan na am te daañu ko doon yaatal bu baax, nga xam ne ñaari fan la doon doon, ñu toog concentré wu, kenn ku ne ci xool li koy defar, li koy yàq, xool li koy avancé la ak li koy tardeel.
Fan ngeen toll ci bureau de ménager bi?
Waaye ñoo ngi ci nag ci kàttanu Yàlla, di ñaan Yàlla sama borom may ñu ndam te bés ba rek. Di nuyu bu baax sama adversaire yi nga xam ne yii ñoom laa waaye jonganteel, muy Bourkhane Wade ak Mbaye Diagne. Mbaye Diagne bare ka sax ndeysaan dafa xaw a tawat, bare ka ba dem faju ji. Di ñaan Yàlla nag balaa boobu mu ñëw nag ñu itam ñu jongante am, ndax itam invité nañ leen daal bu boobaa ci kàttanu Yàlla. Jàpp naa ne campagne yi ci kanam tuuti dañu ko war a commencé, ndax octobre lan ñoo ngi jëm, ñoo ngi ci mois de août presque, août, septembre, octobre, novembre, làmb day ubbiwaat. Kon nag
Mais ñenn ci ñu bëri ci waa làmb ñu ngi souhaité maanaam père jiite li nga xam mooy kuréelu ménager bi, ndax sañ-sañam ak dëggam ci biir làmb.
Waaw, mais quand même ci kenn ku ne sa gis-gis, ah, parce que ñun làmb rek ñu ñor. Mën nañu far nag ci suñu am suñu écurie far ak mbër, mais nag bëgguñu kenn ku touché mbër, bëgguñu kenn ku touché ménager, bëgguñu kenn koo xam ne ki da nga bokk ci staffu làmb di am ay jafe-jafe. Rawatina nag am na ci entraîneur yoo xam ne yii daanaka mën nañ ne sax seen xam-xam yaatu na, yortuñu mbër, ak yeneen ménager yi nga xam ne yi seen xam-xam ci làmb yortuñu mbër, te yooyu bëgg naa tàbbe ci suñu loxo ci kàttanu Yàlla. Ñoo ñëpp dañ leen mën a copte delloosi laan ci bureau bi ci kàttanu Yàlla, lépp avancé jëm kanam.
Le 7 août, Gris Bordeaux Balla Gaye 2, noo gisee combat boobu?
Waaw, combat la boo xam ne bii ñoom ñaar, bu fekkee ne Yàlla dogal na ñoom ñëpp ñu wér, jàpp naa ne combat bu du fa du am du kenn du leen fa téye, ndax ki nga xam ne ki mooy Balla Gaye la def day def attaque, Gris boo dina toog di xaar, waaye day attaqué ci côté, ndax day def gauche gauche droite, daanaka la def gauche gauche droite, nga sempe ko mu ñëw tibb la, ëñ la, sànni la. Balla Gaye itam day def attaque, bu raayee ca raay ca jéba Day waaxu jëm ci sa kaw, amul arrière, amul dara. Te ñoom ñaar ñaari poids la ñoo xam ne ay bërekat lañu, ay bërekat lañu. Jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla xeex nag dina mënul ñàkk. Nañu xeex la c'est sûr, dinañu xeex, dinañu bëre, ndax li ñu signé jàpp naa ne du at bi du rek ñu jàppante, waaw.
Naka nga jàngatee seen état de forme bi nga xam te ne am nañ ko ñoom ñaar, bi ñu sumee ko ñenn ñi d'accorduñ ci état de forme bi?
Non, xam nga loolu day nax mbër. Xam nga ñun ñi nga xam ne dañoo yàgg ci affaire yi, yàgg am, da ngay gis mbër moo xam ne bi da ngay dem ba am sa 45 ans, sa doole commencé, te ñoom ñaar yëpp kenn amagu ci 45 ans. Donc li ñuy mën a jàpp mooy toll nañ seen digg doole, war nañoo mën a bëre nag bëre bu neex, war nañoo bëri itam ci temps, parce que combat bu njëkk ba ci avertissement la jeexee. Jàpp naa ne bii du jeexee ci avertissement.
Jël dina am bu leer na.
Bii jël dana am ci kàttanu Yàlla, parce que boo déggee ni Balla Gaye wax, Gris Bordeaux waxee ni rek, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne at bi suuflee de application fay am mu leer.
Koo jàpp ni moom combat yi ci moom la gën a diis?
Waa, ci Gris lay xaw a gën a diis nag, parce que Gris moom moo ñàkkoon ci combat bale.
Am quatre avance, perte benn bi.
Waaw, non, jotewul doon, parce que Gris lay bëreel te moo amoon ci ndam Gris. Donc Gris daa war a fayeku, mais Balla Gaye itam daa war a daan mën a attale combat mi dese. Kon donc li ci nga xam ne moo gën a diis daal ci Gris lay gën a diisee. Gris it war a moom it daa bëgg a daan pour am combat ci diggante bi, parce que naa war a bëre ak ay rakam nag, waaw.
Jàpp nga ne combat bi mën a jeexee ci xeex?
Waaw, loolu mënu ñàkk, il faut ñu xeex. Ala kulli haal mënu ñàkk, na leer.
Père, bëgg naa ci yow.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.